Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Talaata tey yem ak 23, bokk na ci li ñuy waxtaanee ci xibaar yi, kàddu yi nga xamante ne nii ki di Ousmane Sonko yëkkati na ko ginnaaw bi nga xam ne dem na seeti Dame Mbodj, nekk secrétaire général du CUSEMS authentique. Bokk nag ca lam ca wax ni que rek régime bi nekk fi ci réewum Sénégal ñu ngi rek waaj beneen complot, te loolu nag lu koy lal mooy rek ñu jiiñ ko wàllug terrorisme. Ba tey nag ci wàllu Ousmane Sonko, ñuy lam-laamee ndax rek président Macky Sall mën na ko tabb rek ngir mu mën a régler situation bi am fële ca Casamance. Moom nag mu daal di cay tontu tontu bu catégorique, daal di wax rek ne gisul lu koy taxa liggéey ak nguur gi nga xamante ne moom moo nekk fii ci réewum Sénégal. Yankhoba Diattara, nekk jëwriñ bu ñu dénk wàllu koom fii ci réewum Sénégal, àdduna ci mbiri Sonko ak li fi jotoon a xew, daal di wax rek ne li nga xamante ne nii moom moo fi jot a xew daal ci ay ñaawteef, mu ngi ko teg ci ndoddal ki nga xamante ne nii moom moo di Ousmane Sonko. La mu wax nag ci waxtaanam bi nga xamante ne moom la sekk ak ay taskati xibaar nag, dinañ ko jukki ci xibaar yi. Dinañu waxtaane itam mbiri Fatou Kiné Ndiaye, nekk ab sénégalaise bu doon jàng fële ca réewu Maroc, ñu daal di koy nag teg loxo pour trafic ak détention de drogue. Na mbir ma tëddee itam nag dinañ ko jukki ci xibaar yi. Bokk internet yi, pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu, ñëw ak yéen nag ci jukki xibaar yi, daal di koy tàmbali nag ak mbiri Ousmane Sonko. Mu mel ni rek ni ki démb ci altine bi la rek dem seeti ki nga xamante ne moom moo di Dame Mbodj, nekk secrétaire général bu CUSEMS authentique, waaye itam bokk ci mouvement citoyen bi di Le Peuple. Mu demoon nag seeti ko ngir rek di ko jaajëfal ci soutien bi nga xamante ne nii apporté na ko ginnaaw bi nga xamante ne nii tuumal nañ ko ci mbiri viol. Ci noonu sax nag la dellu daal di wax ne mbiri viol boobu sax nag ab complot la boo xamante ne ni dañ ko teg ci ndoddam, di rek annoncé waat beneen complot boo xamante ne nii daanaka rek nguur gi ñu ngi koy waajal, te rek mooy di ko waaj a jiñ lépp rek lu ñeel wàllu terrorisme. Ginnaaw loolu nag, bokk na ci li mu waxtaane itam ci visite bi nga xamante ne moom la defoon ak coalition Le Peuple, tey wax rek ne xalaatul benn yoon liggéey ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall ak ci pàcc rek bu mu mënti doon. Li sabab nag mu wax li mooy rek ci ay jëmi jamono ngir rek ñu mën a régler crise bi nga xamante ne moom moo am fële ca Casamance la Ahmed Khalifa Niass daal di soulever woon probabilité boobu. Ki ko soutenir nag di Habib Sy, nekkoon ministre fii ci réewum Sénégal. Ñoom nag li nekkoon rek seen xalaat moom mooy rek njiital réew mi président Macky Sall daal di tabb ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, mu nekk rek ab ndaw boo xamante ne nii moom moo koy teewal ca Casamance ngir mën a rek régler situation bi foofu. Ci la rek Sonko daal di réagir ci question boobule, daal di wax rek ne xalaatul benn yoon liggéey ak nguur gi nga xamante ne nii moom moo fi nekk, ndax it nag ñoom yéene wuñ ko benn yoon jàmm lu dul rek di ko gis ci safaan saa su ne. Ab kuréel bu ñu dippee Collectif pour la défense des droits de Adji Sarr, mu mel ni rek taxawal nañu ko, daal di ñuy baaxee nag ab bataaxal boo xamante ni rek dañ cay wax ana lan moo tax ñu taxawal kuréel googule, daal di wax rek ne ki nga xamante ne ni moom moo di Adji Sarr, dañoo seetlu rek ne ay menaces graves yoo xamante ne ni dañ koy porter ci intégrité physique am, ak it menace de mort ak saaga yi nga xamante ne ni moom lañ koy saaga ak yàq der yi nga xamante ne ni moom la nekk victime la ñu mëntaw rek considéré ti. Moo tax rek ñu daal di jug nag daal di taxawal seen collectif boobule ngir jàppale rek ki nga xamante ne ni moom moo di Adji Sarr, ngir rek ñu mën koo delloo ay droit wam comme citoyen yëpp. Ñu fàtte rek ne collectif boobule ñu dippee ko le Collectif pour la défense des droits de Adji Sarr, CODAS, ki nga xamante ne nag moom mooy njiit ba moom moo di rek Françoise Hélène Gaye. Affaire audio fuité bu Barthélémy Dias, mu mel ni rek maire bu Mermoz Sacré-Cœur génn rek ngir def ab démenti ci loolu, daal di wax rek ne ñi nga xam ne ñoom ñoo trafiqué audio boobule dañ ko rek bëgg a jaxase ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, ndax nag moom daanaka la mu xalaat ci Ousmane Sonko yépp wax na ko ko te da koy assumer. Moo tax nag du attardé wu benn yoon ci ay affaire fake news boo xamante ni ab audio la boo xamante ne ni daanaka daal jàpp ne dañ ko monté ngir jaxase ko ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Yankhoba Diattara, nekk jëwriñ bi ñu dénk wàllu économie numérique ak télécommunication, àdduna rek ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom nag bokk na ca la mu njëkk a xamle moom moo di rek Boobu affaire privée la boo xamante ne nii daal Ousmane Sonko daf ko rek bëgg a ñoddi, daal di koy yóbbu ci cadre politique ba nag maara day taale bakkan yu bëri daal di ci rot. Te rek il faut que Ousmane Sonko xam ne rek loolu lépp nag moom moo ko waral. Li tax nag mu waxee noonu, moom Yankhoba Diattara, la mu jàpp rek ne moom moo di Ousmane Sonko moom moo def li ñuy dippee ci nasaraan appel à la violence, daal di sax waxaale ni jaral na ko rek bakkanam ngir mu jàmmaarloog ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko complot. Ministre de l'Économie numérique et des Télécommunications ba tey nag ci argumentaire am, la mu jàpp rek moom moo di gënoon na rafet ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ginnaaw ba ñu ko jiiñee affaire viol, mu dem rek sans trompette ni tambour daal di rek ton wuyu ji yoon. Waaye nag defu ko ndax amuloon sax intention dem wuyu ji. Mu jaral ko nag mu créé fii histoire bu rëy ba li xew rek daal di fi xew. Ci loolu rek la daal di teg ne ki nga xamante ne daal moom moo di Ousmane Sonko moom moo nekk rek responsable ci li nga xamante ne nii moom moo fa jot a xew ci ay manifestation te ñu gis ci ay bakkan yu bëri yu ci rot. Bokk na itam ci li ñuy waxtaane ci xibaar yi mbiri Fatou Kiné Ndiaye, nekk nag ab doomi réew mi, nekkoon étudiante fële ca Maroc, doon def li nga xamante ne nag moom moo di gestion management ci ab institut bu nekk fële ca Rabat. Moom nag mu mel ni rek dañu ko teg loxo pour trafic ak détention de drogue. Ba rek nag jamono ji bu nguurug Sénégal daal di jàppul ci mbir moomu rek, dinañu ko mujj tëj 2 ans prison, ci rek xibaar yi nga xamante ne moom lañ ci jot. Fatou Kiné Ndiaye moomu nag toll ci 22 at, mbir maa ngi tàmbali ginnaaw bi nga xamante ne ni annoncé na veillu voyage am pour ñëw rek vacances fii ci réewum Sénégal, daal di wax rek ne dina def ab GP. Ci noonu rek la ko ab waay bu tudd Massoukh Meng daal di koy rek ñaan ngir mu transporter ko ay dàll. Ci la ko rek jébbal ab colis, mu daal di koy jël. Waaye nag ginnaaw ba mu demee ci aéroport Mohammed V bu Casablanca, Fatou Kiné nag ñu teg ko loxo pour rek trafic ak détention de drogue. Ki nga xam ne nag moom moo di Massoukh Meng mi ko jox nag colis boobu noonu, jamono ji nag daanaka kenn tegatu ko bët. Yenn ci ay jegeñaale xale bu jigéen bi leen nag jàpp ne boobu ba léegi daal nag autorité sénégalaise kenn yeeyu yàbbu ci mbir ma, waaye itam police marocaine deful sax ay jéego ngir def ab enquête ngir mën a xam naka la mbir ma demee ak sax nag fan la Massoukh Meng boobu daal di dugg, ndax it nag moom moo dugal seen doom joojule di Fatou Kiné ginnaaw bi nga xamante ne nii yóbbante na ko ay daal, ndekete yoo ca colis ba daal ab sinébar moom moo fa nekk. Mu doon nag ab situation bu doy waar boo xamante ne nii daal njaboot xale bu jigéen bi, message bi nga xamante ne moom la ñuy yónnee président Macky Sall rek ak autorité sénégalaise yi mooy rek ñu teel a jóg ci mbir mi laata rek muy gën a ñaaw. Dañuy desandi ba tey ci affaire Sonko. Ci xibaar yi nga xam ne moom la ñu mujjee jot nag, moom mooy rek ne doyen des juges bi li di Samba Sall lañ wax ne rek dafa amee feebar. Bu ñu sukkandikoo nag ci yéenekaay bi li di L'As, daal di xamle doyen des juges d'instruction bi li di Samba Sall mi nga xamante ne ni waroon na jàkkaarloo ak ñi di Assane Diouf ak Clédor Sène ngir mën leen dégg rek ginnaaw bi nga xamante ne ni teg nañu leen loxo, ñu daal di leen woon nag placé sous mandat de dépôt. Waroon na nag jàkkaarloo ak juge Samba Sall moom le, comme ni ko Guy Marius Sagna defee woon. Mu mel ni rek loolu mujjeewuta antu, ndax juge Samba Sall moomale ñu ngi yëgal ne absence am nag c'est pour des raisons de santé. Mbokk internet yi, foofu nag la ñuy jaaree daal di ndar kepp xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñeel leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.